Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am da nga am taw fexe rek leen ko may. Xaas la ñu am. Ñoom ñu fekk nga dégg nag ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am. Xaas la ñu am bu wér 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 yoo xam ne tay ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na, waaye yéen xaas ngeen am.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير قديمه وأمته وسلم تسليما ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخ القديم قاد الله ما اختار له. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki julut yu tedd yi, bokki gox yu fasantikoo yi ñuy bàyyi xel di ñu topp fii ci biir réew mi ak ci bitim réew, noo ngi leen di boole nuyoo bi nu Yàlla boole tamu doy nuyoo olis bépp nuyoo, ñu tibbee ko sunu xol jëmee ko seen jëmm yi tedd yi, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibi, noo ngi leen di sant ko gërëm bu baax, tey dellusiwaat ci mbaaxu sunu borom subhaanahu wa taala di dimbandikoo ci moom ngir leeral xasida gi di Sullamul Fathi wa Wasilatu Nukki fi tartibi rabbi sidni alman. Sëñ bi tënkee ko rabbi sidni alman. Su ko defee ñi leeral ko nañ baaxoo leeral yeneen xasida yi ni ko mag ña daan ko defee, di ko leeral ci baati olof ndax ku ko gis xam lu muy tekki incha allahu. Kon xasida gi moo tudd Sullamul Fatahi wa Wasilatu Nucci fi tartibi rabbi sidni alman. Mooy nag mooy dajeewaaye lépp daal mi ngi ci xasida gi. Kon buñ xoolee sëriñ bi dana am xasida yoo xam ne da koy tënkee waxul rabbi sidni alman, nga xam ne day jàpp tur Yàlla woowu di wahaabu, day jàpp tur Yàlla woowu di wahaabu. Ba tey am na ci xeeti xasida yu tudd qul rabbi sidni alman, nga xam ne du indi waaw ko, waaye qul rabbi sidni alman rek lay am. Ba tey am na ci xeeti xasida yu tudd rabbi sidni alman rek. Ñetti xeet catégorie googu yëpp doo koy taalif. Nga xam ne daa am yoo xam ne waqul rabbi sidni alman, nga xam ne day indaale waqul gi, dégg nga. Am yoo xam ne du indi waaw ga, waaye xul ga lay indi, xul rabbi sidni alman. Am yoo xam ne nag rabbi sidni alman ni ki xasida gi rabbi sidni alman la tudd, waaye la mu ci taalif ci ay xasida moom bari na. Gii nag mu tuddee ko rabbi sidni alman, mu nekk 11 bayit incha allahu. Ñi ànd ko yéen incha allahu, di ñaan suñu borom mu defal ñu ci dégg ak topp ak tawfiq ak taysir. Mu ne Sullamul Fathi, maanaam xaasa Sullamul Fathi wa Wasilatu Nucci fii tartib. Mu ne xasida gi Sullamul Fathi mooy kerkeraanuk xubbeeku, maanaam mooy raasub xubbeeku, mooy yéeguwaayuk xubbeeku. Wa wasilatu nucci mooy jaaruwaay ci am pajuk aajo. Wa wasilatu maanaam mooy yéeguwaay bi, mooy sëriñ bi, mooy wasila bi an nucci ci am pajuk aajo. Maanaam daal boo bëgg a am ak xubbeeku, dañ naan la xasida gaa ngi nii, esel la boo xam ne boo ci yéeg da nga am ak xubbeeku. Naka noonu itam boo amee fattu am na looy dese, muy soxla pajuk aajo, mooy am la nga bëgg.
Loolu lay arab di wax nuccu, mooy nit koo xam ne lam doon wut yëpp di ko bëgg am na ko. Moo tax bu ñu ne najaxa ak taalibu mooy faasa safira tawafaqa ballaxal xaayata, mooy najaxat haajatuhu. Buñ ne étudiant bi, maanaam kiy sàkku am na lam bëgg, mooy tuufu na, mooy geñe na lam doon bëgg yëpp am na ko. Maanaam fa nga xamee ne càkkute fam foofu la, maanaam am na lépp. Waaw, ni ki sëriñ bi dem gi dem ci géej gi, laata muy dellu si ci géej gi am na lépp lu mu doon bëgg ci boromam. Moo tax buñ ne najjaxa taalibe mooy faasa safira tawafaqa balaxal xaayata, mooy najjaxat xaajato, mooy nit ki am na ak xaajo, mooy pajam na lam bëgg. Saa bu ma la laajoon loo bëgg nga ne ma xam-xam, ba nga amee xam-xam ci la nga bëgg ci xeeti la ngay gëstu ci xam-xam yépp ba am ci lu faaxu sa njorto, kooku mooy najaxa, mooy nit ki kat am na lam doon bëgg. Masalan boo demoon ci liggéey kasaalika, am nga xaalis ba tey am nga la nga doon bëgg. Bépp xeeti mécc moo dem rek, moo xam ci méccam xam-xam la wala mu génn xam-xam, saa boo demee ba réussir ci la nga doon wut rek, loolu moo tudd najaxa, mooy diw kat la mu doon bëgg am na ko. Kon yow mi bëgg xam-xam ba noppi nag tey sonnee ci xasida gi di ko jàng ci waxtu wu ne, suñu borom subhaanahu wa taala dana la defal tawfeex nga am ak hubbeeku ci xam-xam, am hubbeeku ci fànn gu ne, waaye itam am la ngay bëgg ca fànn googee di xam-xam te mooy am ci ak paju aaja na nga ko bëggee. Moo tax ne Sulamul Fatih lii mooy kerkeraanu ko raasuk hubbeeku bi wa wasilatu nu ci tey jottali ko waaye ci ak pajuk aajo. Maanaam daal boo bëgg am pajuk aajo, am ak hubbeeku fa sa borom si diggante sa borom subhaanahu wa taala, ba loo jàng doo ko yomba fàtte wala doo ko fàtte. Xam-xam bu dugg sa dënn du bokk ak borom xol yi nga xamee ne dañoo wow xol ba luñ jàng dañ koy fàtte. Yonent bi ne bokk na ci gàkk-gàkku xam-xam mooy fàtte. Maanaam nit ki lu mu jàng fàtte ko rek, loolu gàkk-gàkku xam-xam mooy loolu, dégg nga. Kon nag lii dundal xam-xam di dundal xol mooy xam-xam boo xam ne boo ko jàngee ba noppi doo ko fàtte. Sëriñ bi nag faggul nañu xasida yoo xam ne boo koy jàng, loo mokkal ci ay xasaayid wala nga mokkal ko ci téere bi Yàlla bi di alquran, suñu borom def na ne dootoo ko fàtte mukk ci saayir ak ci baatin. Kon mooy kerkeraanu xubbeeku, maanaam mooy yéeguwaayu xubbeeku ci am maanaam li ki da bëgg te mooy ak paju xaajam. Fii tarte bi ñu def ko ci toggale ko, toggale mooy teglante ko, mooy ñi tënkee ko rek ci xurufi rabbi sit nii alman, te mooy rabbi sama yow sama borom mi aji yare ji, sit nii nag ma dolle alman xam-xam bu bari di xam-xamu sariya. Yoolu yonent bee ko waxoon. Yonent bi bu ñu xoolee ci alquran lu muy bëri bëri laataa wax yu gi di dog, suñu borom dana ko waxul rabbi sit nii alman de balay wax yu gi di jeex ay alquran yi di bàyyi wàcc, dégg nga, na nga wax ne yow Yàlla nag ma dolli xam-xam. Kon foofu lañ déggee ne xam-xam lu am solo la, ndax minal mahdi ilal lahdi, yonent nee ne kerek bi nga juddoo ba kerek ñi lay dincat ci bàmmeel ba, na nga xam ne sàkku xam-xam maanaam weesuut heure bu ne da ngaa war di yër. Yow mi nga xam ne jàng nga ba noppi, même boo nekkee ci marché bi sax bul sàggane la nga jàngoon ci daara ja. Bu dee alquran dee ko nafar, bu dee xam-xam dee ko def gëstu. Ndax su fekkee da ngaa jàng alquran wala nga jàng xam-xam, ku dem ca marché bi rek bàyyi ko, kon jàng bi amatul njëriñ. Maanaam xam-xam dañ koo teg ci condition maanaam di bëri ak yër. Waxoon nga nañ ko defe naan jàngoon nañ ko ci xasida kun kaati man. Sëñ Tuubaa ne na ngay faral di yër, dafa bokk ci jumtuwaay yi li lay may xam-xam pour mu mën laa jege, mooy jumtuwaay bi mooy yër. Heure bu ne nga yër la nga jàngoon démb, bul defee ne mokkal nga ko rek nga bañ koo jàngati, déedéet, dee ko nemmeeku di ko gëstu waxtu ne. Kon rabbi sidni ilman la ko tënkee, mu jël mu tàmbali ko bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mu ne bismillahi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi, arrahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi buur bay aji yërëm ku ko soob ci alaxira. Wasala Yàlla na julli allahu Yàlla taala moom muy aji kawe ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad, wa ala alihi ak ñoñña wa sahbihi ak saxaabaam ya wa sallama tamu dolli ko wóolu tasliman dolli wóolu. Nee na maa ngi tàmbali ci turu sama borom bu sell wii di allahu Yàlla mi nga xam ne mooy koy xéewalaa kon ñëpp ci àdduna tey aji yërëm ku ko soob ci alaxira. Maa ngi dagaan ci sama borom subhaanahu wa taala mu sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang di sunu kilifa ñun jullit ñëpp, turam mooy Muhammad. Yàlla na Yàlla julli moom Muhammad moomee ci waa këram ñëpp ak saxaabaam yëpp, Yàlla na Yàlla dolli ko jàmm ak kullite fu mu mën a nekk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu jël raax ak rabbi sidni elman ci matlawul xasida gi, mu ne rabbi lakal mahamidul mudaama salli ala man ixtawa marama bi alihi wa sahbihi wa sidni elman tafaddulan wa sahi sixni. Mu ne rabbi yow sama borom mi aji yare ji, gis nga rabbi sidni alman toujours nga bàyyi ci xel moom daanaka mat lool xasidaam yëpp bu ko tënkee aayab alquran, maanaam turu maanaam baat ba nga xamee ne mooy baat bi njëkk Ci ay alquran jëm ko tënkee, booy xool bay bu njëkk bi da cee feeñal maanaam tur woowu. Gis nga rab bi mu indi baatab rab bi njëkkee ko. Kon gis nga mbindam yëpp boo ko xoolee noonu la koy defee. Gis nga xasida gi jaaroon dem muy subhaana rabbina in kaana wa'du rabbina la maf'ulan. Gis nga ko bi mu jëlee baatab siin ga dane subhaana man ja'alani. Gis nga tudd naa sellab Yàlla mi ma def may liggéeykatu yonent bi. Mu ne rab yow sunu borom mi aji yare ji lakka ñeel na la yow kottu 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 almahamidu mboolem xeeti cant yeeg gërëm yépp almudaama yëda way sax dàkk. Sal Yàlla nga sax dàkk di julli ala man ixtawa ci kaw yonent bi nga xam ne làq na maraama càkkutéefam. Bi alihi na nga julli ci waa këram ña wa sax bi ak saxaabaam yépp. Wasit nii te Yàlla nag ma dolle ilman xam-xam bu bari te mooy xam-xamu sariha tafadulan ci sa ngënal rek ci sa baax rek. Wa sahis te Yàlla na nga ñawal mooy Yàlla na nga daggi siix nii samam xel bam mën a ñaw. Yow Yàlla mi aji yare ji yow de mboolem xeeti cant yi nga xam ne dañuy sax dàkk yow rek yaa ko yelloo yëpp day mujj delluwaat ci yow. Yow daal mboolem xeeti mel yu rafet yi ak xeeti cant yëpp yow dong kott kott keneen bokkut. Nga xam ne dañuy sax dàkk kooku yow rek la ñeel. Kon nag Yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne làq na càkkutéefam. Càkkutéefu yonent bi moo doon xam-xam. Lépp loo xamee ne lu suñ borom war a xamle la mbindeef war koo xam mu yella ca moom xamal la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba xamal ko loo xamee ne moom nekkul ci mbindeef. Kon yonent bi càkkutéefam la fa jiitu moo doon xam-xam. Ndax li wax ci hadis di soññee ci xam-xam kenn xamul num toll. Ak la mu ci dële yépp li wane rek maanaam borom xam-xam yi moom ñoo nekk ci kaw ñëpp ak ku dul ñoom. Borom xam-xam yooyu nag biñu nekkee borom xam-xam ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci xam-xamu alquran ci jàng ko jàngale ko ñoo gën ci mboolem borom xam-xam yi. Ñi nga xam ne seen xam-xam dañoo jàng alquran di ko jàngale, dégg nga, ñooñu ñoo gën ci nit ñi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko waxoon, ki gën ci yéen mooy ki jàng ba noppi te di ko jàngale. Jàng ba noppi na tekk baax na, waaye nag li gën fuuf toujours mooy ba nga xamee ba noppi nga xamal ñi xamutoon. Moo tax mu ne Yàlla na nga sax dàkk di julli ci kaw yonent bi nga xam ne làq na li nga xam ne moo di càkkutéef la, mooy lam doon bëgg ci xeeti xam-xam lépp sunu borom subhaanahu wa ta'ala defal na ko. Mu ne Yàlla nga julli waale ci waa këram ak saxaabaam yépp. Gannaaw ba nga jullee ci yonent boobu nga xam ne làq na ay càkkutéefam, damaa bëgg man Sëñ Tuubaa mii nag nang ma dolli xam-xam. Gis nga saa bu jullee ba noppi day njëkkalante ñaan ak bëgg-bëggam, ndax su ko defee sunu borom da koy nanga ca sansa. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na saa bu ngeen jullee, moo xam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ngeen di julli farata, yonent bi neen bu ngeen jullee farata ba noppi na ngeen njëkkee sant Yàlla, walhamdulillah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wala akbar. Nee na bu ngeen paree tagg Yàlla kañ ko, bu ngeen noppee nag julli ci yonent bi ñaan sa soxla. Nee na sunu borom du delloo ñaan nga mukk. Kon mu ngi noonu. Waaye nee na kii ñaan na xool li gën a rëy, lim gën a bëgg, lim gën a xemam, buy ñaan bu mu ñaan lu ndaw, na xool loo xam ne lu rëy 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 la mu ñaan ko boromam, ndax ka muy ñaan moo tuutut muy Yàlla. Moo tax mu bëgg li yaxsimal masalata, dégg nga, wala yu'assima raqabatan. Maanaam nee na kii ñaan war naa dogu, kii laaj Yàlla di ko ñaan dara war naa xam lu mu koy ñaan, ndax Yàlla kenn du ko foxee. Ba noppi nag xool li gën a rëy, lim gën a xemam mu di ko ñaan suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne Yàlla nag ma dolli xam-xamu sariya bu bari, te lépp nag ci sa ngëneel, ci sa mbaax, forcé wu ma la ci. Loolu mooy xeetu ñeewantu la, anamu ñaan la goo xamee ne day wane day tawaa doon toroxlu, xam ne Yàlla lépp lu may jàmbi rek loolu ngëneel lu bàyyi ko ci Yàlla. Képp ngëneel lu bàyyi ko ci Yàlla. Moo tax mu ne Yàlla nag ma dolli xam-xamu sariya bu bari, na nga ko def rek ci sa ngëneel nag, waaye Yàlla na nga ñawal samam xel. Buñ ne saxis baat bi xam ngeen ko, lañ ko baaxoon a xam. Buñ ne saxastu sakina mooy xadattuha sanantuha, maanaam paaka bi daas nañ ko, mooy ñawal nañ ko. Maanaam paaka gis nga ni muy ñëwee, dégg nga, day fekk kon ñi daas ko ba noppi mu doog a ñaw, day fekk ñi defar ko daas ko ba noppi mu doog a ñaw. Waaye paaka boo ko dencoo nag dencoo rek, déedéet, nana dem ba jëmmi jamono dootul mën a te dagg dara, bant sax du ko mën a daggati, dégg nga, wala bant yi sax ñoo koy tene ci mën a dagg. Kon paaka boo gisee ñi di ci rendi bëy, rendi xar wala ganaar, day fekk paaka ba ñaw. Moo tax buñ ne saxastu sakina mooy xadattuha sanantuha, mooy paaka bi kat daggi nañ ko bam ñaw, demoon na ba xoomaat ñawtut, waaye ñi daggi ko mu dellu ñëwaat. Wala ñu ne saxastuhu bi basri mooy nasara ilay nasaratan haadatan ramaahu, maanaam nit ki bëtam ak a ñëw, moom daal xam-xam rek lay xool, lu baax rek lay xool, ko mooy borom bët bi ñëw, nga xam ne heure bu ne bëtam da koy teg ci lu neex Yàlla, rawatina xam-xam. Buñ ne saxasa himmatuhu mooy nasataha qawaaha asaaraha, mooy saxasa sihnuhu, maam diw buñ ne hitteem dafa ñaw, mooy ko sawar te dëgër te farlu lool, foo ko toll ay jeexitam yépp, maanaam luy dagg xelam rek jëmee ko ci borom subhaanahu wa taala ci lay taxaw. Saxasa naasa mooy sa allahum mu liam. Kon foofu li ma bëgg wax rek mooy gis nga xel ak jaasit Ak xeeti jumtuwaay yu ñuy dagg yëpp benn lañ. Xel boo ko bàyyee mu xomat dem ba tilim, waaraate du ko mën a dugg, bu dégg ñu jàng xasida du ko mën a dugg. Kasaalika lépp lu baax rek du ko saf dara, waaye lu bon moom safaan bi da koy saf, da koy mën a gondi. Ni nga xamee ne jaasit noonu lañ koy daggee ba mu ñëw, sa xel mi nag noonu la koy daggee. Xel nag la koy dagge mooy xalaat jëm ci lu baax, maanaam am yitte rek di xalaat ci lu baax, kooku mooy daggi xelam doomu aadama bi. Xam nga bu doon jaasit da ngay dem ca xeer wa di ko dagge wala nga wut xeeti jumtuwaay boo koy daggee, waaye xel moom xalaat lu baax la. Masalan di xalaat maanaam bàmmeel yi ne lu mu yàgg-yàgg da nga fa dem, xalaat garab yi, xalaat jant bi, lii yëpp nga xam ne ay kawteef la, waaye inna fi saalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Kon loolu mooy dagg xelam jaam bi, maanaam loo xam ne daal bu ko xalaatee sax suur rek da koy delloo ci borom bi subhaanahu wa taala, waaye du ko delloo ci biir àdduna. Lii yàq xel nag mooy loo xam ne saa bu ne day xalaat rek jëm ci mbir àdduna, jafe-jafe àdduna yi, loolu moom day yàq xel. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne kon wasit nii Yàlla nag ma dollee alman xam-xamu sariya bu bari tafadaloon ci sa ngëneel, waaye wa saxit Yàlla na nga daggi sax ni samam xel. Mooy xel boo xam ne day xalaat rek jëm ci borom, maanaam bu dee xam-xam, xam-xam rek lay bëgg. Xam nga xel yi maanaam yitti ji ñuy am day wutee, maanaam tey ki bëgg xam-xam dañ naan ah yow kay bëggatoo oto, bëggatoo nangam, wutal xam-xam ba am xam-xam. Su ko defee nag nga jël xam-xam mu nekk ci aw pied, nga wékk fi sa yitte yëpp, sam xel yëpp. Kon loolu moo lay daggi ba nga mën a jot ci xam-xam ba. Ki bëgg alal kasaalika naka noonu day daggi xelam ci am alal, heure bu ne muy def nu mu ko amee, heure bu ne muy def nu mu ko amee. Naka noonu xeeti métier yëpp, junne métier yi nga xam ne suñu borom wàcc na ko ci sunu maam Aadama, te benn métier xeebut ci, ba ci jaay ndox, métier yëpp suñu borom wàcc na ci sunu maam Aadama junne métier yu manqué dara. Kenn ku nekk ak métier mi ngay def, te kenn ku nekk boo demee sa morom ci métier ma ñee ko ca. Kenn ku ci nekk boo fekkee sa morom métier bu muy def nga ñee ko ca, ndax mënoo ko, lu muy yomb yomb ak lu muy jafe-jafe. Kon gis nga Yàlla moo tax mu ne Yàlla na nga daggi samam xel. Kon ki nga xam ne moom day sàkku xam-xam, day fës kenn rek xam-xam na doon yitteem, maanaam mbiri àdduna bu mu doon yitteem. Léegi nag loolu mooy yitte jim jox xam-xam. Xam-xam bala nga koo mën a am da nga koy jox sa lépp, waaye moom du la jox léppam, lenn rek lay jox ndax mënoo xam lépp. Alimtu say an wa xaabar anka asiyaaw, da ngay xam tuuti, dégg nga, lenn lu ci des réer la. Yàlla rek moo ci xam lépp. Wa anna laaha qad ahata bi kulli shay'in ilman. Kon yow nag boo bëggee xam-xam, du ne da nga koy jox sa loxo yi wala nga koy jox sa xel mi léegi, déedéet, dañuy bëgg sa yitte sa cër yëpp nga jëmee ko ci wut xam-xam. Xam-xam rek ñor la, loolu mooy tax nag nga am lenn rek ci xam-xam. Mu ngi noonu. Kon Yàlla nu Yàlla defal tawfiq te defal leen ko bi jaay si du jo sallallahu alayhi wasallam, may nu heure bu ñuy dollee ko ci xam-xam. Comme yonent bi la Yàlla wax lii, ñaan ma ma dolli la xam-xam. Te yonent bi mooy ki gëj a géeju ci xam-xam, ëpp ñëpp xam-xam. Kon xam-xam heure bu ne nit ki des na ko war di gëstu te ma mu jëm ca. Te jamono jii dangay faral di wax ne ku amul xam-xam wala ku xamul ni ngay jullee xam-xamu sariya yi, yow la tey yaa ko tey, bu fekkee yaa ngi xel mu ñor. Waaw, ndax léegi jumtuwaay yëpp yomb nañ, fi nga toog ngay toog yor sa portable wala sa nangam mën a xam te doo dem ci benn daara wala ngay fay kenn. Kon loolu tawfeex la goo xamee ne suñu borom subhaanahu wa taala defal nañu ko. Mu dellu tegaat ci moom Serigne Touba ci ñaan yooyu ne bi jaahihi waftax alayya fatha yusilu anni xaflatan wa qubha. Mu ne yow suñu borom waftax Yàlla na nga hubbee alayya ci man bi jaahi ci darja yonent bi fatxan hubbee goo xam ne yusilu dana dëñal anni mu sërima xaflatan ak càggante wa qubha akuk bon bon. Nga nu ko mooñaale ci darja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne lépp lu muy ñaane bu bëggee Yàlla defal ko ko ca saasa, da koy mooñaale ak daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi mel ne lekk boo xam ne dañ koo suukar rek ba it Sëñ Tuubaa noonu la mel. Dégg nga? Mu ne yow suñu borom damaa bëgg nga defal ma fatfu goo xamee ne lépp luy càggante da koy dindi, lépp luy bon bon ak càggante fattu gi ci boppam moo koy dindi ci man. Loolu itam di ñaan gu am solo. Xafla buñ na xaflatul mar'i mooy xaybatu sa in an baalihi wa adama tasukuri lahu. Maanaam nit ki buñ ne dafa sàggan, mooy xelam mooy ñàkk faale lu baax ak ñàkk ko fàttaliku mooy waral ak càggan. Càggan moom foo ko dégg rek mooy ku dul fàttaliku lam nekk. Maanaam masalan li ma la leerloon léegi, maanaam nit buy jàng xam-xam dafa war a am yitte ci am xam-xam, fu mu toll ne danaa ko am, donte wóoru ko ne dana ko am sax, Yàlla dogalul ko, waaye moom na teg tànkam ne dana ko am. Kooku mooy fàttaliku ngay fàttaliku xam-xam ba tax Yàlla mën laa may xam-xam. Waaye nag bu fekkee da ngay jàng sa daara ja, boole jàng ak boole dem ca marché ba, dégg nga, kenn xamul ne métier bi ci nga nekk, kenn xamul ne métier bi ci nga nekk, kooku mooy waral sàggan gi. Sàggan mën na laa bett. Moo tax bu ñu ne jaa ala hiina xaflatin mooy baxtan faj atan, mooy diw ki sàggan na, mooy da ko bett. Ma ngoon ca daara ji kat, waaye léegi ma nga ca marché ba, léegi sàggan bett na ko. Ndax ba mu nekkee ca daara ja daan na fàttali ko xam-xam, daan na ko jàng. Léegi nag mu bëgg boole ñaari métier, métier daara ja Ak méccam li nga xamee ne mooy méccam marché bi. Léegi ba léegi muy am ci daar yi, am na ñoo xam ne da am bis yoo xam ne dañuy dem ca marché ba, am bis yoo xam ne ñu nekk ci daar yi, te loolu yëpp ci seen bakkan rek lañ ko teg, waaw. Kon buñ ne xaflatul mar'i mooy xaybatu sayna an bali wa adama taskuri lahu. Kon loolu lu mata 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 bàyyi xel, Yàlla Yàlla musal ñu ci xeeti bon bon yëpp. Buñ ne xubxu moom mën naa doon melokaan, maanaam nit ki melokaanam bon ñaaw. Xubxu suurati mooy basaatuha. Wala buñ ne xubxan lahu duha un alayhi mooy bil ifhaadi min kulli xayrin, maanaam nit koo xam ne lu baax du jege lu baax, fu ñuy defee lu baax du fa jege. Kooku la ñuy wax mooy ku bon, mooy koo xam ne dafa sëri lépp lu baax, kooku la ñuy wax ku bon. Waaw, lépp lu baax rek moom du fekkee fañ koy defee, kooku mooy xupp. Mu ne kon Yàlla nga hub, Yàlla nga ma hubbi ci darja yonent bi, hubbi goo xam ne lu ñuy wax càggante ak bon bon yëpp day dindee ko ci man ba set wicc. Ndax ñaar yi mënuñu ànd ak xam-xam, mënuñu ànd ak xam-xam. Xam-xam boo ko bëggee dëgg da ngay denc ci sàggante, di yomb fàttali ko, du yomb yër, dégg nga. Noonu nag mooy def nag xam-xam bi mooy mujj def ci yow melo wu rafet wuñ bëgg ci yow. Waaye saa bu sàggan ñëwee rek kenn du la xàmmee borom xam-xam. Léeg-léeg nga gis koo xam ne mi ngi ci télévision yi di def fatwa, waaye gis nga ne muy mel, loolu yëpp sàggante moo ko waral ak bon, melokaan wu bon képp tax la muy wax, la muy def ci waxtu ni mu di ko def, loolu ci càggante ci maanaam ci lay dikkale nit ki. Borom xam-xam maanaam dafa seer, xam-xam dafa seer. Moo tax mag ñi mosuñ koo nangoo sànq. Imaamu Malik kenn benn buur mosut ko woo ci jamono na ko kaay jàngal ma xam-xam, dégg nga. Am na ko ko mosoon a def. Imaam Malik dem na ko, dafa yónnoon waaj na ko demal ci imaamu Malik na ko mu ñëw jàngal ma téereem bii di Muwatta. Ah, Muwatta nga xam ne téere bu mag la. Imaam Malik na ko duma wàcce personnalité xam-xam, na ko bu ko bëgg jàng dama fekk sama daar ji, sama jàkk ji. Gis nga ko, borom xam-xam yi wax nañ ci xam-xam lu bari. Ba dem na sax ki nga xam ne day conférence ci xam-xam wala benn muy waaraate ci xam-xam, dañoo bëgg mu xool yiri yi gën a rafet te gën a jot mu sol ko ngir lan yëkkati daraja ay xam-xam rek. Loolu kon kenn mësu koo dégg. Moo tax mu ne bi jaahi maa ngi la ñaan ci daraja yonent bi, waftax Yàlla na nga hubbi la alee ci man fat an hubbi goo xamee ne yusilu dana dëñu la ani ci man xaflatan càggante xuba ak bon bon. Nit ki bu amee fatu rek càggante dem, bon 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 dem. Waaye nag ku am càggante am bon bon rek kooku fatu moom doo ko am. Kon defe naa ne lii moom moo gën a bëri moom càggante ci nit ñi, moo tax duñu am fatu mukk. Sayin Yàlla na nga woddu, sayin Yàlla na nga rafetal, sayin Yàlla na nga taaral fu aadi sama xol, walisaani ak sama lamañ, yaa jamil yow muy aji rafet ji, bi siinatil qur'aani ci taarub alqur'aan, ci wàccaayug alqur'aan. Wajaxal nii te Yàlla nag ma def nëbbil may aji xelu mu ngoog ba tey. Mu deew suñu borom dama bëgg samam xol bii nang ko taaral mook sama lamañ, yow mi nga xam ne yaay jëmil yaay ko taaru, ndax tur boobu rek moo fi mën a nekk, ndax dana ko taaralal sama xol ak sama lamañ. Moo tax mu ne ko yow mi aji taaru ji nag dama bëgg nga taaralal ma sama xol, taaralal ma sama lamañ. Kon Yàlla taaru nag mën naa taaral lamañ wa ba lu jub rek lay wax, ndax it yaa Yàlla dina am na ittaqullaaha wa quulu qawlan sadiidan. Waaye suñu borom itam mën naa dëpp xolam bi ba nga xamee ne xol bi ci boppam ta yu baax yi rek ñoo fiy nekk. Xol bu taaru lay nekk, xol bu rafet lay nekk. Loolu moo waxoon salli wa sallim alal mukallim wa dóori yax si wasun wi ay Yàlla ñoŋalal ko ndabam muy xolom ba nga xamee ne du senn mukk te lu bon mukk du ci dugg. Waaye nag mu ne ci wàccaay alquran maa nga xam ne xol bi li koy taaral maanaam mooy alquran, takkaay gi nekk ci xol bi mooy alquran. Ndaw lu gànjaru, waaw, ndaw lu gànjaru. Alquran bu nekkee sa xol rek mooy sa xol moo gën a gànjaru ci mboolem xeetu xol yi, te xol boobu day dund te du dee, te càggan du ci nekk ak bon bon du ci nekk. Ndax alquran mantu bokk ak mukk fu lëndëm nekk, ndax alquran leer la. Moo tax na nga taaral sama xol ak sama làmmiñ yow mi aji rafet ji bi siinatil qur'aan ci taaru alquran. Wàccal ne Yàlla na ma def nëbbil may aji xelu. Nëbbil mooy borom xel mu ñaw ku xelu, kooku mooy nëbbil. Waaw, kooku mooy nëbbil. Jam xom bi mooy nubaal ak wu nubalaaw, kooku la ñuy wax nëbbil. Waaye buñ la nëbbil daal ci gàttal mooy dañ ci jublu huwa nëbbilu rax yi ay jëyi doxoo, mooy borom xalaat bu rafet. Borom xalaat toujours xalaat maanaam mooy nit ki. Nit ki lu muy xalaat rek waxoon naa leen noonu lay xolam di mel, noonu lay jëmmam di mel. Même sax boo fekkoon nit muy dund àdduna ay métti yu jafe day dem ba feeñ ci jëmm ji, parce que xalaat bi rek moo ko waral. Boo fekkoon nit ki muy dund ci xam-xam day dem ba feeñ ci jëmm ji. Xalaat rek mooy def nit ki nu mu mën a mel rek xalaat moo ko def. Kon bu ñu nëbil mooy koo xam ne xalaatam yi muy xalaat da koy jëmee ci yitte jëm am rek, bu dee ci xam-xam mu jëmee ko ci, bu dee ci leneen mu jëmee ko ci. Kooku la ñuy wax nëbil ci arab. Kon mu ngi noonu. Moo tax sëriñ bi ne nag ma def ma ko ma doon koo xam ne nëbil la, mooy ku xelu, mooy koo xam ne xalaatam da koy jëmee ci yitte jëm am, bu dee xam-xam mu jëmalee ko ca. Daawutu ko ñaan naa la alxusna aljana maa siyaada ànd ko ndollan wala elma aku xam-xam wala xamala aku jëfee xam-xam ba wa saxaada aku texe. Mu yow suñu borom ñaan naa la aljana.
Alhusna boobu mooy aljana, mooy li lasina ahsanal husna wa siyaada. Wala day naa fiha masidun, mooy aljana. Suñu borom nee na ñi nga xam ne dañuy rafetal, mooy di def rek te Yàlla tax, Yàlla rek la ñuy gis ci seeni rafetal ga. Ah, suñu borom nee na am nañ aljana de, waaye am nañ ndollan, mooy gis Yàlla. Moo tax mu ne ñaan naa la aljana ak ndollan ma am ko. Te wali qaada rabbi xayra saydin anil husna, ca li leen xaada nee na suñu borom may na ko ndollan boobu ak aljana. Waaye nag ma may xam-xam ak jëfee xam-xam ba ak nag texe. Dégg nga, texe moom mooy sax ci lu baax rek nekk ca. Boo déggee texe niñ ko fagee dëgg la, mooy dugg aljana. Waaye texe mooy ki nekk ci lu baax di ko sonne rek, kooku mooy texe. Waaw, mu ne nag ma may xam-xam ak jëfee xam-xam ba, ndax xam-xam balay mën a baax nga di ko jëfee xam-xam, waaye itam mënoo jëfee te xamoo. Kon ñaar yëpp dañuy mën a ànd moom. Moo tax yoonu murid Sëriñ Tuubaa fondement ko ci xam-xam ak jëfee xam-xam ba, ak rafetal def te Yàlla tax, ak adab, muy adab teggin boole ci teggin yi, al ilmu wal xamal wal adab. Loolu mooy yoonu murid, am xam-xam di ko jëfee boole ci teggin. Dégg nga, moo tax mu ne nag ma may xam-xam ak jëfee xam-xam ba. Nit ki mantu jëfee te amul xam-xam, manut am xam-xam te jëfewut ko. Kon ñaar yi yëpp ñoom ñooy ànd. Boo amee xam-xam da nga ko war a jëfee, dégg nga, waxtu ne. Waaye nag ak texe mooy di sonn waxtu ne, ku la gis rek yaa ngi ci jëf yi waral ak texe, place yi waral ak texe rek ca ngay jotaay.